Man mii kat, ku ma bugg nga dem kaso, da ngay dem kaso, maay commandé ministre de la Justice. Loolu mooy contextualisation lu tax Farba Ngom nekk ci kaso bi. Donc amu ci lenn li nga xam ni wax naa la article 1 wala article 19 wala article 89 code pénal wala code de procédure pénale. Dama la wax ay xiirtalu doomu aadama, bugg-bugg doomu aadama, soxaru doomu aadama, pexe doomu aadama pour bundu xataal doomu aadama. Loolu rek loolu an finalisé. Yow soo ciy dugg yi tamit doo wax droit, parce que en fait de fait su ñuy wax dañ naan détournement wala dara, amuloo loo ko mën a incriminer. C'est le même cas que Abdou Nguer. Da ngay tappale tappale ba construire dossier, ñu dem ba loolu yëpp ñu teg ko fële, mu ni damay cautionner, ñu ni ko doo fi cautionner, ñu dal di dugg ci beneen prox ndollu, dal di wuti kayitu médecin pour wane ni wér-gu-yaramam may ko mu nekk ci kaso bi. Ñi nga xam ni bañ nañu ko cautionner te ñu nekk ci situation de jaay doole, mais mën nañu aménager situation bi nga xam ni day continuer nekk ci kaso bi. Li ma gën a xaar mooy ay pexe pour bañ a exécuter li nga xam ni moom moo jóge ci certificat médical boobu. Su amee nag, ma xam ni taxaw nañu fi nga xam ni amuñu beneen pexe. Mais tant que ñu ngi am pexe, Farba Ngom du génn foofu mu nekk, parce que ñu ngi wut ñeneen ñu dul Farba Ngom dugg ci kaso bi, koy tëj di tëj bay tëj ay rakkam, di leen jëlal ay bracelet, di teg seen ay tànk ci li nga xam ne laaluñu ak buur, laaloowuñu ak buur, liggéey ci xaalisu buur. Ñoom li ñuy liggéey seen affaire bopp la ñuy dugg. Wut nga wut wut, mënuloo leen jàpp directement ba nga leen di topp di leen fiir comme kuy fiir ay janax. Mais su fekkee ni kenn si ñoom fexe na ba am benn document bu mel ni bu Azoura bi nga xam ni moom bosam nee nañu dafa dof, moom mu am bu ni ay la yéwén kat, kii kat ya wér-gi-yaram may ko mu toog ci kaso, ñu indil la ko, te yow en réalité yéene woo ko jàmm, parce que damay wax yéene woo ko jàmm, parce que affaire bi finalement dootul rek droit, mais sa yéene daf ci nekk, sa xol daf ci nekk, li nga bëgg mu dal nit ki. Pour ngeen comprendre que rek, allez visiter Waly Diouf Bodiang. Soo koy déglu di ko déglu, nga transféré moom li ngay comprendre ci moom ci yéenewu Pastef fi mu toll, sa yaram day daw, da ngay tiit. Où est-ce que nous sommes avec ces gens-là? Moi, je ne m'attends absolument pas. Ce sera une surprise que ñoom ñu respecter li nga xam ni moom la yoon wax. Le médecin qui a fait la consultation, c'est à lui que moom la ñu war a féliciter. Ki nga xam ni moo ko seet, moom moo def li keneen ki deful. Ki seet Azoura, li mu def, médecin bële dafa deful loolu. On se rend compte de ce que quand même il y a des Sénégalais dignes qui sont là, que kenn mënul fexe ba ñu defal la li nga xam ni du noonu. Et dans le monde des médecins, effectivement, ils sont dignes et dañuy def seen liggéey. Waxuma nag médecin wu politicien bu mel ni man, kooku du def liggéeyam, mais médecin normal nga indil ko nit dans tous les pays du monde, il reste un médecin parce qu'il est sous serment. Kooku kenn mënu ko corrompre. Da koy bàyyi mu def li nga xam ni moom mooy dëgg. Waxuma li mu neex de, lii dëgg mu def ko, parce que day sukkandiku ci xam-xam. Soo paree, yow mi nga xam ni ou bien yéene bu bon nga am wala da ngay politique, nga def li nga xam. Ñun attendons-les au jeu.
En tout cas mu ngi noonu, ñaanal ko en tout cas liberté provisoire boobu noonu nga xamante ni xëy na dina ko dugalaat mu daal di koy am, parce que nag bon, am na loo xamante ne nii xëy na servir na ko même bu nekkul Sénégal yëpp aussi, mairie ba mu jiite muy waa Agnam, muy Farba Ngom. Mu ngi noonu, ñu daal di avancer par rapport ak li nga xamante ni moo soxal politique bi. Amadou, bu fekkee doo si mën a rebondir ak dialogue national bi nga xamante ne nii daanaka léegi ñu yegg si 28 mai la si jamono jooj noonu déjà Fantasiro bi, comme niñ ko waxtaane woon bële passé, am na par rapport ak wuy ji bi ak ñàkk dem wuy ji bi aussi. Mu mel ne rek lu ñuy gën di dem rek am ñoo xamante ni ñi ngi feeñ ak seen war a dem wuy ji si dialogue boobu, ñeneen ñi aussi di bañ a dem wuy ji si dialogue bi finalement. Ndaxte ndax yow commissaire bokk nga si ñi jàpp ne dialogue bi tey ñi ko war a wuy si dëgg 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 waruñoo dem, comme li su mel ne ñoom APR ak aussi ñeneen ñi nga xamante ni mooy waa République des valeurs bu Thierno Alassane Sall?
Ñooñu ñaar rek suñu wuy siwul, da nga ciy jële lecture bu normal. Soxlawul leneen. Woote noonu la. Surtout woote politique. Woote politique ci contexte bi fii Sénégal tollu tey. Nga xam ni dafa am situation bi nga xam ni dafa am nit ñi nga xam ni da ngay seet seen gannaaw. Ñu doxee doxe wutkat. Ñii di doxee doxee workat. Ñii di doxee doxee bañ gëm seen réew, dox ci dëgg.
Di doxe donc intérêt, di doxe positionnement. Ñi nga xam ne dañu woote dialogue bi, ci yooyu carte la ñuy jouer. Moom moo tax ñu créer situation bu mel nii. Kan mooy dem, kan moo dul dem? À ce moment, dañuy seet ci li tax ñu woote pour ñu mën a analyser correctement. Du ñu seet ci li nit ñi bugg. Ci contexte bi, lan moo war a tax ñu woote, li nga xam ni xel daf ko nangu, intelligence politique yi daf ko nangu. Est-ce que Sénégal fii mu toll, malgré que ni dialogue bi président Macky Sall moo ko sos, est-ce que Sénégal fii mu toll, toll nañu ci dialogue politique? Suñu tolloo ci dialogue, est-ce que toll nañ ci dialogue politique? Je ne crois pas. D'ailleurs, Ousmane Sonko wax na ka tolluwuñ ci dialogue politique. Seen biir la ñoom. Li mu wax ni fa la ñu toll, loolu wone na effectivement fi Sénégal toll ci bu war a waxtaan, mooy wér-gi-yaramu Sénégal sur le plan économique, luy suqali Sénégal ba mu mën a dellu fi mu nekkoon, pas ba mu dépasse, ba mu dellu fi mu nekkoon, parce que Sénégalais yi sonn nañu. Ñu ngi jëm ci Tabaski. Waxuñu problème mu xar, mais problème mu xaalis la ñuy wax. Donc suñ ne kan mooy war a dem ci dialogue bi, noonu lañ leen di diviser. Ñu boole ci leneen nag, li yàqu ci penc mi. Kenn moo ko fi yàq, muy Pastef ak ses dirigeants. Lépp loo fi yëkkati lu féewale doomu aadama yi, féewale formation politique yi, bañ a tere nit ñi ñu ànd, ñoo ko fi wax, ñoo ko fi def. Ñooy wax lu bon, ñooy tooñ, ñooy dal ci kaw nit ñi parce que dañu yore nguur di yóbbu ci kaso bi, ñooy tëkkuwaate, ñooy saagawaate ci ñu yore réew. Tooñ bi dem na ba ci président de la République di tooñ ki nga xam ni moom moo ko jox nguur gi. Est-ce que tu comprends?
Oui.
Naan wëy, man kat bi may jóge ci nguur gi, teral naa ko, jox naa ko avion mu dem, même moom mooy jaar ci suuf di def ay affaire. Premier ministre, waxuma ay waxam moom, mais soo demee ba àgg foofu ci situation bi, président Assemblée nationale, ñëpp, Waly Diouf Bodian, mu mel ni ñun dañu nekk ci réew mi nga xam ni duñu ay Sénégalais. Sénégalais fii la ak leneen li nga xam ni baaxut. Est-ce que tu comprends?
Oui.
Ñoom ñu nekk Sénégalais yu baax, ñu nekk feneen. Mais si situation bii, est-ce que war nañ fi woote dialogue, nit ñi di dem, ak kan moo war a wuy ji? Ñoom ñi woote waruñu woote situation bi, ou bien dañuy jaaxal, parce que ñoom ci par force ak jaay doole la nekk. Mais par rapport à ça, li leen di rëcc mooy am na li nga xam ne ci biir réew mi quand même, ak sunu démocratie lu mu nësax nësax, am na lu fi des tuuti li nga xam ne daf leen rëcc. Mënaguñ ñu par force. Suñu mënoon def comme au Mali, yeewu suba rek décret, tas nañu parti yi, dañ koy def. Suñu mënoon def comme Burkina Faso, di disparaître loo nit ñi te kenn du laaj fu ñu nekk, dañ koy def. Mais malheureusement pour ñoom, nekkaguñu foofu. Loolu moo indi ñu imposer situation, scénario wu dialogue bi nag. Léegi ñan ñoo war a dem? Ñi nga xam ni dañu am responsabilité ci réew mi. L'APR est ce parti-là qui a la responsabilité de devoir être là, de faire face. Ñoom dañu investiroon ci APR buy suux. Su ñu nee APR nekkatul ci pouvoir bi, suux na. Ils ont eu la surprise de se rendre compte de ce que l'APR est là debout. Remarqué nga depuis quelque temps, bi ñu waxee ba léegi résidu ba nit ñi réagir, déggatoo leen ñuy wax ci opposition bi dañuy xeex ñoom. Donc ñoom dañu jàkkaarloo APR di xeex. Ñun xeexuñu, xam nga lu ñuy xeex? Dañuy défendre Sénégal. Loolu moo motivé ñu taxaw ci biir position xeexu ñuy tamit. Bu ñuy wax naan demuñu dialogue, dañ koy motiver, wone fi Sénégal toll, wone ñoom ni ñu taxawee, ñoom ñuy woote, wone ni fii mënul dem feneen, amul beneen ki, c'est soldé. Ñeneen ñi nag, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure, ku mel ni Thierno Alassane Sall, il faut le féliciter, dafa clair, il est limpide, ce garçon là. Dafa topp ci yoon wi di opposé ba agsi fi mu taxaw ciy teg point. Conséquence bi mooy dew ma dialogue bi, il n'a pas trahi.
Très bien, merci.
Ñeneen ñi nag ñi fi nekk, mais ku ci nekk ak sa motif. On a parlé de nouvelles responsabilités. Moi, sincèrement, je n'ai rien contre Amadou Ba, Mais il me surprendra def li nga xam ne dina ma rassurer, man Cheikh Sadbou.
Amadou Ba, oui.
Oui, on dirait nga teg sa wet benn caméléon bu nekk ci mbubu doyen bi Moustapha, su yéegee ci marron bi nekk marron, su yéegee ci këfit bi, on ne comprend pas. Les autres maintenant, ils sont insignifiants. Ñii demeet ñeneen ñëpp seen soxla la ñuy dox. Soxla Sénégal taxul ñu jóg.
En tout cas mu ngi noonu.
Waaw.
Amadou, par rapport ak président.
Bu nouvelle responsabilité boobu noonu nga xamante ne ni daanaka ñoom dinañ bokk ci participation dialogue bi, PIT également aussi ak aussi waa AFP. Ban observation ngay def ci ni mel ci jamono jooj noonu? Yéen waa APR, daanaka coow li nag mën nañ ne yéen la, parce que yéen ay parti bi nga xamante ni yéen a gën a mag te demoo leen ci dialogue bi.
Voilà, au moins maintenant on parle politique quoi. Donc pour dire que.